إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ni topp fii ci Sarsara. Noo ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Mourtada al Mujahidul Akbar, fekk fi Serigne Sidi Mbacké. Waaye bi ñu ñëwee, xam ngeen ni ginnaaw boo xamante ni nag convoi yi jóge nañ Sénégal ñëw, xam ngeen ni bis bii di tey nag ci lañ fas yéenee jóge nag fii nga xamante ne mooy Mauritanie, dem fële nga xam ne mooy Sarsara. Serigne Cheikh Diop mii nu jàkkaar lool mooy ki nga xam ni moo yor wàllu oto yi. Gis nga noonu mbokki taalibe yi ñu ngi noonu, ñii di bind réseau yi, ñii di lijjanti xaalis bi, ñii di woo safoor yi, ñoom ñëpp ñu fas yéene ñëw dajaloo fii ngir ànd ak sëñ Cheikh liggéey bu am solo bi. Kon sëñ Cheikh, liggéey bi naka ngeen koy coordonné ba egsi fii nga xamante ni mooy bis bi, ak kañ leen war a départ, ak départ bi naka lay demee, ak oto yi naka ngeen koy gérer?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi mi ngi leen di nuyu ak jëwriñ yi ngeen àndal ak télévision bi ngeen yore. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci coono yeeg yooyu ngeen masawoo. Waaw, wàllu oto yi, dañu am benn fédération Seexul Xaddim bu nekk fii nii, boo xamante ne bii ñoom ñoo ko teg sunu loxo, ñu saytu woon ko daaw, Yàlla dogal ren ñu tegaat ko sunu loxo. Niñ koy coordonné, comme Yàlla def na ñu xaw dëkk bi, xam dëkk bi tuuti, dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoo yor oto yi rek, ñu coordonné ak ñoom. Parce que dana am bu njëkk mu am pëccxoo, bu amee pëccxoo day dem ba dañ ciy teg ay prix yoo xamante ne day xaw a diis. Léegi ñu xam ne gan yi nga xam ne day jógee Sénégal, ñoom du ñu xamoon dëkk bi, moo taxoon ñu teel cee wut ay nit yoo xam ne xam nañ leen, ñu yor wàllu oto bi, ñu teel cee waxtaan ak ñoom, fixé ak ñoom benn prix boo xamee ne bu bis bu jotee daañu ñu indil oto yi, man ñoo yóbbu Sarsara, ñu dem siyaare Sarsara ci alxames ji, julli fa vendredi, dem Matam Moulana dellusiwaat. Oto yi ñu ngi ko tënkoon ci 70 000 ak 5000 yoo xam ne dañ koy barkeeloo ci kër Serigne Touba gi. Loolu nag liñ ci jublu mooy yokkute kër Serigne Touba gi rek. 5000 yooyu, comme ku nekk boo ñëwoon tey da ngaa bëgg a barkeelu dara, te bu ñu bàyyi woon ku nekk la xam ne dem jëlee sa bopp oto dañ la coûter lu ëpp loolu. Ñu ne woon ñun nañ ci taxaw, ñun ñëpp àndandoo ko, ku mel ne man, ku mel ne Ibra Sarr, ku mel ne Ama Thiam, ñoom ak gars yi ñu ko àndal, ñoom ñëpp ñu ngi nii yor xaalis bi, ñun ñëpp ñooñu ciy jàppale. Mais loolu lépp sëriñ bi la, sëriñ bi moo ñu ci jàppale rek, du sunu man-man, du dara. Liñ ciy def it ñoo ñu ko àndal nii, nga gis ko ñu bàyyi seen i kër parce que 5 fan ñu nekk ci di coordonné. Loolu lépp la bëgguñu ci dara, sëñ Touba rek moo tax ñu koy def, ak yéen ñi nga xamante da ngeen bàyyi seen kër yi, tëj seen i kër presque une semaine, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Donc lépp daal loo xam ne am nañ ko ci daal, Yàlla nañ ci dëppoo ngërëmul Sëriñ Touba rek moo ñu ci tax ñu jóg ci. Donc ñu ngi ñaan yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu ci barke Seexul Xaddim. Loolu daal mooy kii bi. Oto yi nag daañu fi départ tey 16h, bu ñu fi départ tey 16h, daañu fanaane tey Sarsara. Bu ñu fanaanee Sarsara, daañu fa nekk suba ba ñu julli tisbaar. Bu ñu jullee tisbaar, sëñ bi nag tey ren wax na ma léegi ne na am na oto yoo xam ne sax dañoo bëgg a jàll gëstu ji yenn place yoo xam ne sëñ bi jaaroon na fa. Ñu am benn place boo xam ne ren daañu ko beesal jaar fa. Bu ñu fa jógee dem Matam Moulana, après bu ñu fa jógee nag soo ñibbisiwaat Nouakchott. Bu ñu ñibbisee Nouakchott nag, après ñu ñaanal teg borom oto yi. Mauritaniens yi ñoom it ñu ngi ciy jàppale lu wàllu mel ne wàllu ministère de l'intérieur, am nañ seen message ci yoon bi, wax dëgg Yàlla. Mais ambassade Sénégal ñoom it ñu ngi ciy jàppale, ñoom it am nañ seen message. Donc daal li ñu war a def daal ñu ngi koy def. Ngeen ñaan ci yéen tamit rek ci barke Seexul Xadim lépp sotti rek. Loolu mooy kàddu yi. Lu ci jub rek ngeen xam ne Yàlla la, lu ci amee njuumte rek ngeen jéggal ñu ko te xam ne wax moo jafe. Ñu ngi jéggalu bu baax, di leen ñaanal jàmm ci barke Seexul Xadim. Jërëjëf.
إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا.